Am na ñeenti erreur yoo xamante ni góor waru koo def bu tàmbalee di làbbat ab soxna. Première erreur bi, waroo di yomb chaque jour ne ku jigéen ki nee na soxla na la, chaque jour nga di nekk ak moom. Da nga war a raar ci kanamam chaque jour, da nga war a occuper lekk nekk ci leneen. Chaque jour bu la soxloo nga nekk ak ci kanamam, mu lay teg bët, moom ci wàllu boppam dalay foowe, doo amati sens ci kanamam. Dama la bëgg a gis, foo nekk nga daw dem, foo nekk yow de dama la soxla léegi léegi nga daw dem. Kenn du def loolu. Lii mooy première erreur bi, waroo koo def. Jigéen ci boppam waroo yomb ci kanamam, chaque jour mu lay teg bët. Deuxième erreur bi, jàngal dina déedéet. Bàyyil ku jigéen ki lépp lu mu la wax rek nga ne waaw waaw, lépp lu mu wax rek doo ci tegaat baat, waaw rek ngay wax te dinga ko def. Loolu baaxul. Da nga war a jàng wax ne déet. Pour yow ku jigéen ki lu mu la wax rek da nga war a wax waaw waaw pour moom ci wàllu boppam mu am lu ko neex. Déedéet, kenn du def loolu. Dama bëgg a dem ci samay waajur, nga nangu. Dama bëgg a voyager, nga nangu. Damay génn seeti sama sar xarit yi, nga nangu. Bañal, du lépp nga war a nangu. Neel déedéet, bul dàmb tàmm di ne waaw rek. Moom ci wàllu boppam dafa war a comprendre ci boo koy tàmm di làbbat, doon nga nit koo xamante ni ku compliqué nga. Moom ci waru boppam dafa war a xam ne yow doonoo nit koo xamante ni dafa yomb, doon nga nit koo xam ne nit ku compliqué nga. Ci tàmbale bi, ci bi nga koy tàmbale di làbbat, loolu la waroon def ci boppam. Ku jigéen ki dafa war a xam ne yow ci wàllu boppam doo banque. Du jigéen lu mu la laaj rek nga jox ko. Jox ma ma jënd lii, nga génnee jox ko. Jox ma ma jënd laa, nga génnee jox ko. Loolu du déedéet, waroo koo def. Ci tàmbale bi ngeen di tàmb di làbbaat, moom ci boppam dafa war a xam ne yow doo bànkam. Bu dee ndax alal moo ko indi, dina dem. Bu dee alal indiwu ko, moom ci boppam dina toog. Donc da ngeen war a jàng ne jigéen kenn du ko jënd ak xaalis. Loolu ngeen war a jàng. Quatrième chose bi, waroo nangu jigéen di la def ay bêtises. Bu la defee ay bêtises, yow ci sa wàllu bopp corriger ko ci saasi, jéem koo lijjanti ci saasi, bu ko bàyyi noonu. Bu la manqué de respect, yow ci sa wàllu bopp lijjanti ko ci saasi. Bu la defee lu bon, bul noppi, bul wone ne carrément nit ku baax nga. Danga koo war a corriger